Liggéey non mënul nekk réew du loolu tamit.
Bokk la ñun ñi nga xam ne wàccee jox dara.
Bay caaxaan waaye.
Président dafa yaatu. Ça sa jàngat justement ci visite premier ministre, ñu jàpp ne quand même visite la boo xam ne communication bi des na trop trop, contrairement ak yeneen yi.
Waaw, damaa jàpp ne communication la, loolu sax communication la. Ci ku xool Ousmane Sonko ak fi mbir yi toll, yaa ngi gis président boo xam ne dafay bëgg di gën a fës politiquement. Am na nit fu muy toll, da nga koy moytoo def. Maanaam misaalum kundu nag laay wax, maanaam xaw ma lanu mbëtt boo ko jiitoo mu ne kii daf maa bëgg a jiitu, nga topp ci ginnaaw mu ne day laal sama kii, dootoo xam nooy def. Mais li ngay gis mooy Ousmane Sonko ci li mu bëgg a jël mooy li ko desee ci réew mi, mooy dafa bëgg a comporter wu comme un premier ministre, yam ci liggéey bi. Li ci jëm ci fisal, xanaa bu dul benn sniper ku xaw ma naan da sniper sax laay ma naan sniper, benn sniper safurla bu ko mën a topp wala ña muy fekk si jël photo, nga xam ne kenn woowu leen, ñoom ñoo ñëw ci lu spontané ñëw di ko kii, ñoo ñu jël ay photo. Boo xoolee Ousmane Sonko li ci des, te noonu lay continuer di demee def li muy def. Beneen bi mooy man ci information yi ma am, premier ministre avant muy dem, da ngay xam ne tukki bi daf ko bett. Comme Abu Dhabi ba mu fay dem xawoon naa ami rëg-rëg, voyage boobu mujjul kii. Bi mbir mi ñëwee xaj na ñu wax ko, mu jël sol dàllam woo président wala mu sol dàllam dem ba ca këram, këram gu ndaw sax la ko fekk, ñu toog waxtaan fa, kookoo ko gunge. Loolu mooy li am. Léegi nag ndax lan mooy xew? Man li ma xew mooy Ousmane Sonko mi ma xam ci politique, xam na nan lay politique ak nu mu koy defee. Bi loolu amee gaaw nañ ko signaler, parce que yow yéex nga koo xam, ma jàmbala la ko wax. Dafa am ñoo xam ne bu Ousmane juumee ñu rënde ko maafe, te ñoom buñ ko naree rënde maafe moo leen rënde daxin. Yi ñuy def nii yëpp c'est en faveur de moom. Plan bi kenn mënta wax a wax a wax a wax ba du woon plan wu Pastef, du woon moo xam projet bi. Soxla wax ko Sénégal yëpp ne leen passeur la soxla, jox ko passeur bi. Passeur bi nag dem ba mu yàgg moom bëgg yi am yéene toog toogaay bi, amul benn problème, mais sénégalais yi la koy séqal. Ku yaakaar ne Ousmane Sonko, gis nga yi gars yi di wax ni, gis naa Alioune Tine, gis nga Bamba, yenn saa yi on peut pas vouloir quelque chose et son contraire. Loolu ngay wax, maa ngi dégg mu naan waa Pastef nañ arrêté di attaquer Diomaye. Baye Aliou, waxoo dëgg. Gone yi bu fekkee ne wax sa xalaat, xanaa defatuñ ci politique, xanaa nekkatuñ en démocratie. Bu président des Diomaye dee nekk pour jiite coalition, mais ay wujju Pastef lañ. Mais boo nekkee ay wujju Pastef, da nga mën a tere gone yi Pastef ñoom ñu opposé ak moom. En tout cas Ousmane Sonko moom du opposé ak moom, parce que ñun ak du moom ak Ousmane Sonko simple militant la, ni ñu nekkee simple militant. Su bëggee def Ousmane Sonko lu dul loolu, ay simple militant comme ñoom ñooy defanteeg moom. Cadre parti bi sax seen yoon nekku ci, parce que moo xaw ma kii bi nu mu tuddati, ñi bokk bureau politique sax seen yoon nekku ci, parce que moom simple militant la. Maanaam tey mook Aïssa bu sëñ Saliou wala kii nu mu tuddati, waa ji Dieng, soxna sa Dieng, ñoo yam ci parti bi. Comme simple militant la nag, su defee lu dul noonu, simple militant yi sañ nañoo défendre seen kilifa. Léegi nag mooy suñu kilifa ñun ñëpp ci réew mi, di président de la république Ousmane Sonko, di premier ministre, dana yem ci li ko yoon may, dana gën a soxlaatul sax muy wane visibilité, parce que moom daa jàppoon ne lu mu daan wax rek yéene la ak xër projet bee taxoon. Waaye comme léegi bu waxee mën nañ ko interpréter neneen mu yàq projet bi, mel ni da ngay jéem a def kii l'ombre wala nangam, waaye bul ko defati l'ombre. Maanaam Ousmane Sonko da leen a defal bi ci kii. Démb damaa am lu ma gis ci RTS, Yàlla dogal ma filmeel ko sama bopp. Bamba daa mel ni effacé naa ko sax, am na sens. Non, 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 mi ngi nii, effacé wu ma ko. Bamba léegi dañuy defar nañ daan defal Ablaye Wade ak Abdou Diouf ak kee, defar ay portele yoo xam ne avant journal ak après journal. Li ma ci gën a metti mooy amul fenn ci image yi fu ñu lay boolee wan la président Diomaye bu dend ak Ousmane Sonko. Xanaa looloo dee.
Sama nga RTS.
De non, dañuy waxante dëgg rek. Kaay, mi ngi nii. Man bëgguma tooñ kenn, wallaahi bëgguma tooñ kenn. Anamu, voilà, mi ngi nii. RTS a ngi nii, nii la.
Waaye lii lu tax mu kii? Ay ñii daa mel dañoo takk dara de. Voilà, RTS non, damay wax rek man ay feelaay kii, voilà.
Léegi la boo wax si RTS nga ne?
Ah, xoolal nii lañ koy defee léegi. Nii lañ koy defee léegi.
Léegi amul son sax. Léegi kañ la?
Mooy journal démb. Maanaam léegi ay capsule la ñuy def quoi. Ay capsule la ñuy jël président Diomaye fi mu ànd ak, da nga gis mu ànd ak ministre yëpp wala mu dem fépp, maanaam def ko ay par kii quoi. Dama xamul nuñ koy waxee, dañ koy jël par kii nangam, mais dañ ko jël sax mu ànd ak yeneen ministre, mais sauf Ousmane Sonko.
Saa tey de.
Ah, en tout cas ci li ma ci seetaan ñaari yoon yëpp. Te loolu moom laa daan gis ci kii bala ñuy commencer journal wala buñ bu dara di waaj a xew boobu de lañ lay may léegi wan président fi mu demee ci aspect show bi, fi mu demee ci fi mu yéegee ci hélico bi, wala fi muy demee Bakel, wala fi mu taxawee ci tool yi di la saf Macky Sall mii visité ceeb bi, parce que Macky Sall bi mu taxawee ci port di kii ceeb bi ak yooyu lañ lay wan. Mais li ma bizarrement gisuma jotaay bu mu bokk ak premier ministre. Pape Alé, gënal ci li nga nekk wala génneel waa RTS ci li ñu nekk. Maanaam léegi dafa mel ni RTS daa nar a nekkaat média propagande ba mu nekkoon. Loolu nag c'est contre-productif, ma wax la ko fii. Te gis nga Pastef ku maanaam dama gëm ne média sax jigul homme politique, maanaam ku am média daaneel la lay gën a yombe. Boo xoolee ku mel ni Berlusconi sax dafa sori. Xoolal Bougane Gueye rek lan la ko média defal ci politique am. Au contraire daf koy daaneel, parce que nit mënul wax boppam li nga moom. Maanaam tey ñun suñ philosophie morale mayu la sax nga naan sama baay wala sama nangam. À partir de say maam sax mën nga cee wax. Suñ lay tagg sax da ngay dégg taggal koy maam, mais taggal ko baayam wala nangam nangam donc parce que nit du wax ci doomam.
Jërëjëf.
Kon loolu fas woowu gars yi jël nii ak yooyu, dama lay xamal li ma lay wax daal mooy Ousmane Sonko moom, yow en tant que xeltukat jëlal di observer Ousmane Sonko. Beneen bi mu nag mooy bi ñuy def am na lu ñu doon teg Ziguinchor, ministre infrastructure la Yankhoba Diémé moo koy wax, mu ne leen déedéet, pose première pierre n'est pas Pastef, maanaam dee leen inauguré lu sotti, pas pose. Léegi nag est-ce que danañ xool léegi président Diomaye di non yàlla li sama xel mi di xalaat, sama xel mi kaso la ma jëlee, xaaral ma noppi sax.
Mooy tool de, jërëjëf, merci beaucoup. Ci ñu jeexal très rapidement ci gisee bi nga xam ne dox na ci diggante président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président de la Banque africaine de développement, ñu gën ko xam ci BAD, di ki nga xam ne moom sax suma jumul docteur Sidi Ould Taya. Ci gisee boobee nag moom daal nee na moom disponible la justement pour jàppale réewum Sénégal ci accompagner ci.